Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi nag, tey dañuy sekk ak waxtaan kenn koo xamante ne mi ngi bay moom itam waaram ci côté bi nga xamante ne ma nga fa nekkee, muy borom Zap TV. Muy Zap, yaakaar naa ne miin nañ ko bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy wàllu showbiz. Duñ ko présenté, dañ koy bàyyi mu présenté boppam, waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Zap wala Zap TV, ñu ngi lay nuyu, am mbégte ñëw fekk si la tey.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu waa Medina TV, yéen ñi nga xam ne jamono ji képp ku bëgg a wax ci yéen lay jaaree. Di leen ci bëggee bu baax, di kontaane seen teewaay fii, ndax daanaka maa ngi doon xaar nag seen teewaay. Alhamdulilah ba ñëw ngeen. Dina nag Zap TV benn boy la boo xam ne xam nga rek dafa nekk biir Fass, nekk biir Ndakaaru, Sénégal, xam nga moo tax ma sol maillot Sénégal bi sax. Comprendre foo ne gars yi sénégalais bu mag bàyyi nii, gentleman bi mu ngi nii, xam nga seen doom, comprendre nga, di wax ci showbiz, di wax ci làmb, comprendre nga, nekk booy boo xam ne xam nga booy bi yaru la. Zap daal bu ko kenn jàppee benn booy mooy loolu, parce que defoon naa benn vidéo boo xam ne mujj na viral, mooy waa Fass tax ngeen bëgg a bandi, ma leen ay bandi lañ. Non, bandi c'est pas ngay def ngay jëlee fu jàmbur wala nga nekk agressé wala lenn. Fii la maa foofu laay waxee quoi. Mais maanaam nga nekk jantal booy, nekk booy lijjantikatu xaalis, booy boo xam ne gëriñ lay nopp, nga nekk bandi cerveau.
Mën a sañse.
Waaw, mën a sañse, waaw, ñëpp bëgg la, loolooy bandi. You know.
Léegi da ngaa léegi acca demal.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee, waaw.
Léegi da ngaa wax Zap Sénégal yëpp moo tax nga sol maillot Sénégal, mais est-ce que duñ ko wax Zap l'international?
Waaw, Zap l'inter, waaw, loolu sax laa bëgg gars yi di ko wax, Zap TV l'international. Waaw, parce que dañuy représenter suñuy gox muy Fass, dem ba Ndakaaru xam ñu, Sénégal sax ñu ngi ñuy bëggee jamono ji, parce que damay toog ba bitim réew, gars yi damay woo ne ma Zap, lii la ñu bëgg a xam ci Ada Fass, lii la ñu bëgg a xam ci Bass Thioung. Ma wax leen ko lépp nu mu demee, parce que lépp problème bu mu sa am, gars yi damay woo téléphone ne ma Zap, lii am ci Bass Thioung nii lan la, lii am ci Ada Fass nii lan la. Ma expliqué leen, teg leen ci code, ñu xam ne aduna amul solo. Waaw, foofu laay waxee quoi.
Ayca, kàddu yi am na solo, yaa ngi koy wax léegi. Zap borom Zap TV, Zap TV yaa ngi ci doon jàllale ay information yu ama am solo. Zap miin nañ ko ci côté ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñenn ay célébrité ci réew mi, dinañ ci ñëw. Waaye tey Zap TV dañoo gis ne que dafa xaw a teggi tànkam, lan moo tax?
Non, dañ doon defarwaat rek. Dañ defar bomba baa ngi ñëw, bombe bi.
Ah, dal ci kaw gars yi.
Bombe nucléaire ak atomique ñu ngi waajal. Fekk décembre, Zap mu ngi waajal lu rëy décembre incha allah. Waaw, yéen laa ko may nii quoi. Waaw, noonu la demee.
Alors Zap, tey yaa ko wax léegi, dafay représenter li nga xamante ne moom mooy Fass, am taxawaay bu am solo nag ci biir Fass, ñu miin ko ci peggu ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Boobu léegi nag gis nañ ko saa su nekk, lépp loo xamante ne Fass da koo soxla wala Ada da koo soxla, la ciy taxaw ba mu jeex tàkk. Démb nag gis nañ sortie bi nga xamante ne Zap Ada def na ko, daal di taxaw rek dafa bëgg a bàyyi li nga xamante ne moom mooy làmb. Yow bi nga seetaanee vidéo bi, lan nga ci jàngat?
Waaw, man nag vidéo bi teel seetaan ma ko quoi, boo bëggee dégg-dégg, parce que man yenn affaire lu mu koy xool bëriwul, dafa am samay actualité yu ma nekk. Yooyu laay dem quoi di xool, mais ay nit a ma woo, parce que Ada Fass lépp lu mu def gars damay woo téléphone. Man bu ñu ma woowee dem koy woo ne ko gaan ni nga def nii ak nii, lan nga ci jublu nekk nii, moom moo xam ma. Tey nit ñee ma woo ne ma Ada Fass laa dégg ñu ne nee na day bàyyi làmb. Ma ne non non, mënu bàyyi làmb nii. Ñu ne non, est-ce que déglu nga lu nga wax? Après ci laa duggee xool vidéo bi, mu ne day bëre ñetti combat bàyyi làmb. Man ci benn côté gars yi nanguñu, man nangu na.
Lu tax?
Waaw, lu tax ma nangu mooy tey jii bu bëree ñetti combat indi ñu roi des arènes, mun na bàyyi.
Mais fii ak ñetti combat, ndax Ada mën na fi indi roi des arènes?
Mun naa nekk bu nekkee bu bëggee nekk champion dëgg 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 dëgg, bu entraîné, Mun na indi roi des arènes. Yaa may dégg? Ada roi des arènes man la ma dese biir Fass, roi des arènes la ma dese, parce que indi na fi ndam bu ne, ndam boo xam ne ñu bëri ñu nag ay mbëri juddoo biir Fass mosuñu ko am. Comprends nga? Tey ji Ada Fass bu waxee loolu noonu, moom daa wax loo xam ne moom la gis. Tey ji Ada Fass bu bàyyi làmb te indi fi roi des arènes, bi ñëwee bi la ngay takk ko ci benn ñëwee bi ko romb door. Loolu damaa la ko wax tey. Tey ji mun na ne damay bàyyi làmb dans trois combats, damay bàyyi làmb, mooy moom maanaam waxam la nit ñi déggul. Roi des arènes la bëgg a jël bàyyi.
Su ma déggee sa kàddu kon yaakaar nga ne wala boog Ada, combat bi nga xamante ne dëgmal na ko si avenir am si digganteem ak Lac de Guiers 2, dañoo jàpp ne que kon combat boobu dafay yomb ci moom wala dafay ñëw taxañ taxañee waa ji dem.
Waaw, Ada ñi ñu koy jox nii moo leen mën quoi, bu bëggee dëgg-dëgg waaw.
Mais tey nag nu mu tudd sax Zap nag du ma d'accord ak yow, parce que nag Lac de Guiers ku ne xam na ne ndaanaanam ak champion wam ci réew mi kenn dootu ko natable, bokk na ci mbër yi nga xamante ne kenn musu leen a daan ba ñu jaaxaan seen digg ginnaaw musul laal suuf.
Waaw, nu mu tuddati, Eumeu Sène moo daan Lac de Guiers su ma juumul. Ada Fass day daan Lac de Guiers, bu ko Lac de Guiers jëlu combat, Ada Fass day daan Eumeu Sène.
Ah.
Loolu maa leen ko wax parce que mbër yi maanaam style bëri bi du benn.
Mais Zap nag ci li nga xamante ne gis nañ ko ci combat bi nga xam ne Ada Fass jóge na ci digganteem ak Zos, bien vrai que nag ne am na ndam, gars yi nee nañ bëre bi des na ndax Ada bi nga xamante ne moo ñëw keroog gis nañu indi na état et tout, mais gars yi jàpp nañ ne bu doon moromam la ko digaaleel amaana làmb ji du demee noonu.
Waaw, loolu dëgg la. Gis nga, dama lay wax histoire Ada Fass laa lay wax tey, loo xam ne dama ko gaaw ci wax ci télé. Nga Ada Fass dafa daan Bébé Bismi. Bébé Bismi mu nekk ci diggu na moom la ko daan. Yaa may dégg? Daan Tafa Mbër, daan Jokel, daan Qualifié 2, ñooñu nekk ay jeunes tout frais.
Nekk ay ndaanaanu làmb.
Nekk ay ndaanaan. Mu dem ci Zarko, xeeb Zarko, échec.
Zarko freiné ko.
Yaa may dégg? Zos tool yu bëri nan Zos moo ko ëpp expérience, mu daan Zos. Ñu indi guy gi naan non, guy gi da ko ëpp doole. Xam nga balaa combat bi bu ñu nekk ay naafekk, balaa combat bi ñëpp dégg nañ lu gars yi doon wax. Boucher génn na fi, Fadam génn na fi, ku ne génn na fi, ñoom wax nañ. Mais man ñoom dama leen baale parce que ay banlieusards lañu, dañu war na am nañ droit wax ci mbëru Parcelles léegi mbëru Guédiawaye yi. Mais ku waxoon ci Ada Fass loo xam ne waroo ko wax, damay dal sa kaw, ndax man maay défenseur u Ada Fass.
Mais ñoom ay chroniqueur lañ, suñu gisee dara ci Ada tamit am nañ droit wax ko.
Waaw, ba leen ko bu leen neexee ñu wax ko, mais képp ku dëkk Ndakaaru di wax loo xam ne waroo ko ci Ada Fass, man dama lay freiné, ndax Ada Fass ñun moo suñu mbër, moo suñu yaakaar, moo suñu lépp. Yaa may dégg? Tey ji affaire bu demee ba foofu toll foofu, may maanaam Ada Fass daan guy gi, nit ñi bañ a nekk naafeek di wax waxuy dof. Am na yoo xam ne waxuy dof la, man yu ma gëm yooyu, man du ma nekk di xool. Man làmb gars yi gënuñu ma ko xam, damay nekk xam nga lépp laay gëstu. Man ga làmb, musique ak lépp laay def. Comprends nga? Moo tax sama ànd ak Bastoum ànd ak tax sama ànd ak Ada Fass. Ada Fass bu mu daanee guy gi la wàccoog làmb.
Mais guy gi mi Ada Fass daan nag, est-ce que jar naa bàkku? Parce que ku xam guy gi bu muy nekk guy gi dëgg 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 ak guy gi bi nga xamante ne moo ñëw contre Ada Fass quand même.
Guy gi bu ñu ko joxee Ada Fass dafa lëlu entraîné. Yaa may dégg? Dafa lëlu entraîné. Ankay indi na état.
Guy gi indiwul état, waaye guy gi keroog bi mu sumee koo képp ku dëkk Géejawaay keroog amoo lu la neex.
Moom coach am moo ko ne na wàññi poids bi, parce que Ada Fass boo bëree moom jël poids dalay daan.
Mais guy gi xam na ne dafa tawatoon ci biir combat bi, ci biir préparation.
Non, coono moo bëri nii rek. Gars yi dañuy wax nii, buñ la daanee foog nga xam nga foog nga déliré, am ay waxi daf yoo wax yooyu, c'est forcé. Mais Ada Fass da ko maanaam lamb ji da ko jox cër, ñëw lépp lu mu war a def def ko, moo waral aj bi ñu aj. Tey jii CNG maa leen di blâmer bu baax a baax a baax. Tey jii Ada Fass bu demee ba naan trois combats moo des ci lamb damay bàjjee, loolu CNG ñoo moom faute bi.
Ndax lan?
Ndax xale bu ndaw bu nekk ci yoon, jaar ci ay tolof tolof fii metti, ñëw boo buntu làmbam feeñ nga aj ko.
Mais tey aj boobu nag parfois yi mbër yi dañ ciy am part de responsabilité, ndax buñ la nee heure sangam sa la say préparation war a jeex wala temps de butéel nga war a yore, ñu dem ba waxtu boobu jot nga romb ko, mu teg ay minute minute minute, mu dem tamit ba bouteille yi nga xamante ne moom lañ la waxoon moom nga war a indi, nga dépassé ko, indi lu ëpp loolu ñaari yoon wala ñetti yoon tamit, bu la CNG tegee ay daan tamit kenn du ci mën a wax.
Waaw, léegi Ada lañ aj, Balla Gaye def na ko fi, Modou Lo mook Boy Niang def nañ ko fi, heure bi dépassé. Non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Mbër yu bëri def nañ ko fi, comprends nga? Am ñoo xam ne dañ def nañ fi lu gën a grave li ñu aj leen, ajiwaat leen. Mais Ada Fass ba léegi aj bi kenn déggul ne aji nañ ko. Lii dafa metti, xale bu ndaw nga toog war a toog un an bëre woo, bu la dëkkee mi da ngay jëlee, da ngay wax lu la neex. Ada Fass tey ji bu waxee ne trois combats moo ko dese mu bàyyi bi làmb, maanaam ñoom ñoo koy teg affaire yi day instant yi xalaat bi muy xalaat moo koy teg yi yëpp. Ada Fass tey jii maanaam bu juumee ba ne ñetti combat laa war a bëre, Fass suñu rakk la quoi. Ñu Ada Fass bu wooyee mënuñu wax ci moom Ada Fass loo xam ne après day metti askan bi. Déedéet, ñun Ada Fass bu waxee jaar nii, ñun dañuy wax jaar nee, ndax suñu rakk la. Ada Fass suñu fils la. Ada Fass dañ ko tette ba tey jii mu doon champion, ñun ñu am ci mbégte, àdduna bi yëpp xam ko. Ñun Ada Fass nëbbatuñ ci woon. Ada Fass man mii maa njëkk a sol tisetam, maanaam ci tiset yi ñu njëkk a defar, maanaam nit defaruñu ko, jaay ñu ko, man ci ñu ko njëkk a sol laa bokk. Set yi dañ ko doon jox nit na am jëndal ñu bañ, ma jël tiset yi maye ko, te daan ñu koon jënd. Mais bu mu daanee la tiset yi jar. Imagine loolu noonu, deuxième, maanaam deuxième combat, troisième combat am, jël na tiset yi ñu bañ, mu daan, gars yi commencé jënd ay tisetam. Xaalis boobu mu daan noonu, moom la Ada Fass doon dundee ak yooyu noonu. Tey jii dama lay expliquer yoo xam ne saa dafa metti ci xol, ñu jël boobu di ko aj un an, dafa metti. Tey jii bu génnee di wax ay trois combats moo dese am loolu pertement lamb la.
Mais peut-être dañ ko bëgg a sanctionner pour beneen yoon ne yeneen bëri yi nga xamante ne ñi ngi def li muy def, ñu mën cee bàyyi xel mu bañ leen dalaat.
Mais un an dafa bëri.
Mais comme CNG mi ngi fi, peut-être pour defar rek la tamit, da ngeen di ñaan njekk, xëy na buñ ñaanee njekk mbir yi mën naa saafara.
Ñaan nañ njëkk ba sonn, ñoom fitna lañ bëgg. Yaa may dégg, ñaan nañ njëkk ba sonn, mënuñu aji booy bi ñaata instant yi mu ngi aji, mu ngi jëm ci 3 mois, te bu matee 6 mois rek presque un an la. Nañ ñu wax lu leer, parce que booy bu amee bu bàyyee làmb, pertement wu làmb la. Booy bi dafay dugal ay supporters ci làmb, maanaam booy bi day arrondir stade, 8000 personnes yi dañuy dugg par force. Ada Fass jamono jii nii amul benn mbër booy ne du Balla Gaye, du Modou Lo, du Siteu, du kenn, kenn ëpp ko ci supporter ci làmb ji. Il est le meilleur instant yi nii ci maanaam population. Nañu waxante dëgg, nañu aji booy bi teg ko ci ay anam yu leer. Booy bi waxuñu parce que booy bi instant yi nii aj bi da ko xaw a dofloo, mu ngi délire dem ci ay soirée yëpp moo ko teg instant yi bu amoon combat, xam nga ne du génn. Yaa may dégg, ñoom ñoo ñu ko teg quoi. Nañu wax ko nit, parce que li ñuy wax ne ñu mun ñu ko dégg. Jël booy bi aj ko un an, booy bi am ay supporters, comprends nga, am ay nekk soutien de famille, comprends nga, xam nga ñoom ñoo ñu tooñ quoi. En fait lépp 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 ñoom la, CNG laay blâmer, waaw.
Su ma la déggee daal, généralement kon CNG aj bi mu aj Ada Fass moo tax mu jël décision bi, bokk na tamit ci li nga xamante ne moo nekk di perturber bi woon.
Waaw, lu mu la wax nii dëgg la. Ak bu ñu ko aj nii moo ko perturbé nii. Tey ji Ada Fass bu mu paree combat rek ñu dégg ne Ada Fass dafa war a bëri kii, est-ce que dina génn di wax waxu daf yi? Du ko wax, du ko wax. Tey jii mu ngi waat di wax yenn affaires yi, xam nga yooyu noonu dafa métti ci xol. Xale bu ndaw am avenir nga koy aj un an, bu dee football sa mën a, mais lamb nga xam ne dafa carrière bu gàtt la, dafa gaaw a jeex. Comprends nga, ñoom ñoo ñu tooñ quoi. Nañu dimbale, jàppale booy bi, aji ko, comprends nga, booy bi mun na dundaat lamb, parce que instant yi nii mu ngi dund leneen lu dul lamb. Waaw, Ada Fass laa lay wax de, man xam naa ko bu baax a baax.
Leneen lu dul làmb.
Mënuy dugg leneen lu muy lamb, ay maanaam ay xew yi muy dem, ay showbiz, maanaam ay soirée, ay concert yooyu noonu yu ñuy dem, yooyu bokkul ak lamb. Yooyu boo daanee ngay dem sa maanaam sentir benn affaire bu neex sa xol, nga ñib siwaat. Lamb bokkul ak loolu. Mais tey ji muy dem yooyu noonu di fàq di dem, kenn du ko gis, mu nekk ci dëkk bi di ko yëngal, ñoom ñoo ñu ko teg. Bu ñu ko utaloon combat heure bii nii, aada mu ngi lëlu, ah mu ngi noonu.
Kon daal 3 mois yi nga 3 combats yi nga xam ne plutôt wax na ne moo ko def ci carrière am, jàpp nga ne loolu moom du lu am, amul.
Non, loolu moom du lu am. Gars yi ñooy wax ni di naan ay moom moo génn naan wax ay trois combats lay bëre bàyyi. Bu jëlee roi des arènes, bu mu indilee roi des arènes ci diggante trois combats yi, bu ko nee na bàyyi, mais bu ma ko indilul du bàyyi de. Damay coog moom de, damay coog moom coog bu rëy, Ndakaaru yëg ko. Waaw, parce que moo ma promettre ne daf may indi roi des arènes. Barki Serigne Touba Mbacké.
Te dina ko def.
Ada Fass moo toog man a moom seul, barki laa ilaha illallah, mu ne ma zabee bul bàyyi, jàppal, dama lay indi roi des arènes. Lu may wax ni bu dee du dëgg, moom dina ko émission bi dina ko déglu, mu gën démentir ma. Maa la ko wax.
Mu mel ne sax ni nga ko ni mu la méttee noonu la méttee ñu bëri ñi nga xamante ne ay supporters lañ wala ay soppe lañ. Ginnaaw bi ñu déggee xibaar boobu noonu, ñu bëri mer nañ ne Ada da leen a yab, parce que Ada fi mu toll nii ci làmb moomatul boppam. Dafa am loo xam ne moo ko moom, mais dafa am loo xam ne ay nitam ñoo ko moom, te Ada amul benn droit xëy rek bëgg a abandonné ñoom ci li nga xamante ne ci lañ ko bëggee ak ci lañ ko fonkee.
Waaw, Ada Fass yenn saa yi da ngay toog ak moom, kanam bi du noo sa kanamu nit. Waaw, mais vidéo bi boo leen xoolee kanamu Ada Fass ak kanam bu muy bëree ak kanam juste Ada Fass du benn.
Mais am na ñu ne tamit Ada est-ce que nekkul daa suus wala dara?
Non, moom du dugg ci gaam boobu noonu. Maanaam moom, maanaam yenn saa ay jinne ñoo koy wax loo.
Ah, su ma la déggee Ada daa am ay jinne.
Waaw, Ada yooyu noonu dama koy wax ay nit ñu jàpp ne dañuy foo wala damay non, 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 non.
Man ak moom ànd nañ fu ne ci àdduna. Man ak moom, xam nga keneen de, mais man ak Ada Fass def nañ lu ne, ànd nañ fu ne ci àdduna. Xam nga lan lañ deful? Xam nga lañ deful? Mais maanaam àndandoo di sàcc wala lenn. Parce que yooyu noonu moom yoon du yoonam. Mais lépp lu baax laalaw ci àdduna def nañ ko man ak moom. Fu ne ànd nañ fa. Soirée yi muy wax nii da doon dem, da doon fàq di dem. Ma ne kii su ma ko bàyyi mu dem mën na def toj toj, ma ànd ak moom. Man la njëkk a àndal ay affaires yooyu noonu ak yooyu noonu, mais dama ko doon teg ci kon maanaam tey xam naa ne booy la, dafa ne ci làmb, yenn saa day daan ba pare soxla génn feexal xolam, ma ànd ak moom ci loolu. Boo xoolee vidéo yi njëkk a, waxuma la vidéo yi de, ndax vidéo yi jamono jii nii nii ak Ada Fass fu mu toll ci làmb, àdduna yaakaar ko, mënatuma ànd ak moom ci ay boîte ak yooyu noonu. Non, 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 ndax man dafa am, Waaw, dafa am man, non, non, du question moom sax, mais man dafa am man taxawaay bu ma taxawee biir Fass.
Dangay sàmm image am.
Damay dégg nit ñi dafa am fu ñu may xoolee ak lu ñuy xaar ci man ci mbër bi. Du ma ànd ak moom seen yëf yu ñàkk fayda yi, déedéet. Ci lu baax, lu jub laay ànd ak moom. Bi ànd ak affaire yooyu noonu, bi dem ci yooyu noonu, du ma woo téléphone. Su ma rombee vif lay def, ndax xam na ne yii muy def noonu man du ma ci ànd ak moom. Waaw, noonu la demee.
Am na solo. Sànq ba tey yaa ngi wax sama digganteeg Ada Fass, sama digganteeg Ada Fass, sama digganteeg Ada Fass. Zap, tey dama bëgg nga wax ma sa digganteeg Ada Fass, kañ ngeen commencé ànd ak ci yan base ngeen àndee ak depuis kañ ngeen commencé ànd aussi?
Waaw, Ada bu ñuy ànd nag fekk nag booy la, ah, fekk mu ngi waajal, ma xool mu ngi bëri ay mbapat balaa moo fubal kade dolom, ndax xam na moom fubal na kade, nekkoon na joueur fubal kade dolom. Mu ngi nekk booy bu ndaw di ba bëri mbapat, jaar sama buntu gaale dem mbapat. Ma ne ma gaañaan maa ngi dem bëri ji de. Ma ne ko ah, bëri fan? Mu ne ma ci ginnaaw. Balaa boobu sax ñun dañ doon fubal ci biir koñ bi, mu nekk suñu fan, nekk suñu booy, comprendre nga, di ànd ak ñun, comprendre, di ñu seetaan, comprendre nga. Te man geste boobu noonu ne booy bi da doon ànd ak ñun ñuy fubali kade, comprendre nga. Man bu may joué kade maa jëloon meilleur buteur, nekk booy bu ndaw jël meilleur buteur. Match de poule ma dugal sept bii. Waaw, loolu maa ko def bii dolom fii.
Tere signé pro.
Waaw, Yàlla bu ko signé rek, Yàlla bu waxee rek mooy loolu.
Pro bu rate daal lañ am nii.
Waaw, maa la ko wax, ñëpp xam nañ loolu noonu, dina am commentaire yi di nga ko dégg. Yaa may dégg, mu romb maanaam mbapat bi mu doon dem, mu romb sama buntu gaal ne ma gars damay bëri ci grand fii. Ma ne ko ah, da ngay bëri mbër tànk yow joueur nga ne mbër nga? Mu ne ma gars man sportif laa, ñu ne ma ko waxee. Ma ne ko ah, ma ne ko yox la, ma ànd ak moom ñu dem ba bopp koñ ba dégg am na suñu benn boy bi mu doon àndal mooy Vita, ku tamit mbër la woon, mais dafa teel a bàyyi Ada, dafa ne Zap ngemb leen Ada Fass, man du ma nekk mbër. Tey moom moo naroon nekk mbër bi. Nee na ngemb leen Ada Fass ndax booy bi am na lu ma gis ci moom. Moom dem na kaaw ba sax, dem na kaaw ba fan yi mu ngi kaaw ba di ko lijjanti. Ñu dem ci mbapat bi, Ada Fass sangu, maanaam sangu gàllaaj bàkku rek, ma ne eh waay ndaw Samba, ma ne champion ngi nii. Gars yi di ma ree nag, ñu ne boo yow Zap da nga neex yow, ma ne leen yoon baax na. Ada bëre dóorum booy bi mbatu deuxième pied bu amul fenn ci àdduna, mbapat bi dafa la jaare tas te desoon na yeneen combat. Gars yi xeex bi am, Ada yenu cool yi, ñu jox ko drapeau bi mu ñib si. Yaa may dégg, mu dem ba këram, après ma dem gaala, ma ne gars kontaan naa ci yow de, lii dafa rafet, xam nga ngay bëri nii nekk champion, gëm ko affaire noonu. Noonu mbër saa yi dem woo ma, saa yi dem woo ma. Mu nekk booy boo xam ne dafa nekkoon biir gàlleem, comprendre nga, dëgëroon bopp nag. Xam nga nekk xale boo nekk ci biir sa biir kër dëgër bopp, comprendre nga, yenn saa yi ñu nga joteeg sa waa kër ak yooyu noonu, mais du dara, aduna la, comprendre nga. Mu nekk ci gàlle Ibou Cissé tamit, saa yu kii foo lay jaaree tëb ñëw sama gàlle, man moom ñu toog waxtaan, comprendre nga, heure entraînement ba demee jotee mu dem entraînement, nekk booy bu ndaw nag, comprendre nga, ñuy encadré, parce que xam naa ne kii nii boo ko encadré, man dama dem boo xam ne kii boo ko encadré day nekk champion. Noonu bu demee entraînement ñëw ne gaan dañu war a reer de, ma ne ko ankay, ñu lijjante ko dem jënd fonde ak yéen yoonu, comprendre nga, takkale. Maanaam moom noonu lañ dàmbalee ba tey jii mu commencé bu dugg ci arène bi, maanaam bu muy dugg, maanaam bu muy waaj a dugg ci arène bi, fekkoon na ma dem Casamance man. Yaa may dégg, fekkoon na ma dem Casamance, mu ne ma woo ma téléphone, xam nga fan la jëlee sama numéro, mu fee woo ma téléphone, ma ne ma gaan damay bëre de. Ma ne ma looy bëre ba bat? Mu ne ma arène. Ma ne arène aada dëgër nga bopp de. Ma ne moom laay bëre. Yaa may dégg, ma ne ko léegi nu ñuy def? Mu ne ma ah instant yaa ngi ñaay te bul nelaw. Ma ne ko ah kañ la? Mu ne ma ma ne ko bu desee une semaine damay ñëw. Ma ñëw indaale samay gàllaaj, ñëw jox ko affaire yi, ne ko gaan nii nii ak nii nga koy defee. Mais nag man ñun suñu côté du ñu sang mbër, mais mun nañ la jox yow nga takk nga sang. Duñ ko sang publiquement, mais mun nañ la aar, parce que ñun noonu la ñuy doxee. Ñun suñu famille nëbbatu la, du ñu feeñal dara. Sa lépp bu leeree rek doo dem. Noonu la ñuy gémmee. Noonu booy bi di daan premier combat, daan deuxième combat, waaw, noonu ba mu échec benn combat, ba mu échecee benn combat bi nag coow li commencé bëri. Benn combat bu mu jël nag, benn combat bu mu jël noonu contre nu mu tuddati, Caatu Baay Baay moo ko njëkk a daan. Waaw, après nag mu jël caatu Yoof. Caatu Yoof nag boobu nekkoon sama combat, moom xam na ko sax. Ma ne ko gaañan, ma ne ko combat bi sama combat la. Mu ne ma combat bi sa combat la, jëlal tee ko. Ma demaat ci ñaay, demaat ci Casamance, wax ak nit ñi, ñu ne booy bi laa jóge, ngeen ñaanal ma. Mais booy mënu ñëw, ma ne non, mënu ñëw parce que combat dafa jege. Noonu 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 Ada Fass daan booy bi. Ma indi lu muy indi, mu def lu muy def, ñu dem fu ne ut ay ñaan, dem toog, gars yi dañu seetal, dañu doon toog nii, dem daaloon def dara te du ma wax. Loolu maa la ko wax. Doon lu bëri lañ defandoo. Comprends nga? Noonu mu daan booy bi, combat yi enchaîné nag, mu échec ci On le fou. Comprends nga? Noonu ama gars yi di ñëw daal, noonu la supporter yi di ñëwee nank ñuy defar ay di jaay ba tey Yàlla def lu muy def nii. Takkale takkale bu métti ba booy bi doon champion. Léegi nag Ada, man lu ma mënul nangu mooy wax ñuy wax ci ñaaw, wax yu ñaaw ñuy wax ci moom, man du ma ko nangu, parce que ku wax lu ñaaw ci Ada Fass ma dal sa kaw. Bu gisee loolu noonu, mais maanaam dafa gis ne booy dafa jaar fu métti. Man leer na ma leer.
Mais wax yu ñuy wax, wax yu ñaaw yi, est-ce que nekkul moom moo koy may nit ñi? Parce que tey boo nekkee mbër, war a nekk ci li nga xamante ne moom mooy say entraînement, war a làkkatu, ñu lay gis ci yenn bërëb yi ak yenn milieu yi tamit, loolu lañ lay mën a waxal.
Waaw, mooy moom day dindi stress rek, ndax stress moo nekk ci, xam nga, moo nekk ci bopp bi.
Nag Ada day suus, day naan, day nekk ci boîte di def naka sa dul noonu.
Waaw, mais Ada bi
Yow yaa ko gën a xam yow, ndax yow jege nga ko, yàgg nga.
Waaw, Ada bi suus, man suusu sama kanam de, ndax tooguñu, musuma toog ak moom. Mu naan wala mu suus. Wax dëgg fa Yàlla, ndax Ada du seen muris boo xam ne du ma toog, barki Serigne Touba Mbacke, mbër bi yoo xam man nii nii nii, waaw, nii day sëgg. Dama gars na ko ma affaire noonu, dañuy nuyonte nii, damay gis ne day sëgg, parce que lépp lu muy wax lu ñaaw, bu ñu xulooyee sax sama ginnaaw la, bu ma ñëwee lépp lu mu jàppoon da koy baax, parce que bu ma gisee rek xol bi day refee, xam ne joolaa baa ngi nii, kii bu jàppee du bàyyi, champion la. Comprendre nga lu ñuy wax ci Ada Fass, man gisuma ko. Man xam laa gis, Ada Fass laa gis, gisuma lu bon lu nekk ci moom. Ada Fass laa gis, mooy Ada Fass champion la, dafa war a nekk champion. Lu baax laa gis moom, gisuma ci moom ci bon bu bon. Lu ñuy wax ay suus ak yooyu noonu, nañ ko tegee nee. Waaw, booy bi dafa am ay jinne yu ne ci moom yoo xam ne ñoo koy tëfurloo, ñoo koy xama, ñoo koy xabtal. Du ay yooyu. Aada weesu Aada moom ak ay suus ak yooyu noonu. Waaw, du sax seen morom.
Kon daal Yi muy wax du waxam.
Waaw, ay waxu ama Aada rek moom rek gàllaaj la Aada.
Ah.
Si gars yi xamuñu Ada Fass de.
Dafa am loo xam ne da nga koo xam te xamuñu ko wala?
Barki Serigne Touba Mbacke, Ada Fass moom rek gàllaaj la. Aada day ñaanal boppam.
Ah.
Billaahi wallaahi wa tallaahi, ma Aada man tax na ma bàyyi lu bëri, mais Aada man tax moom tax na ma bàyyi lu bëri. Ñu bëri xamul.
Kon mën nañ ne reconnaissance am na sa diggante ak moom, li nga ko lebal, li nga ko taxaw ba mu mettee démb. Tey fay na naar bi xoromam.
Waaw, Aada lu ma defar nag muy commencé bëri, ndax Aada lu bëri la may defaral. Waaw, tey ji mu ma doon tudd sama doom fii, jóge na Kaaw ba ñëw, dafa jógee, dafa ñëw tey suba la sama ngénte, mu ñëw fii ne ma gars yi lan luy dil bi affaire noonu. Ma ne ko, mu ne ma am nga xar? Ma ne ko non, jënd ko ma xar na dof. Mu ne ma ah, mu ne ma léegi ñu dem. Ma ne ko yaa xool, yaa xool rek. Mu ne ma léegi xaar ma jox la nga dem jënd. Mu jox ma 300 000. Dama 300 000, ne ma dama nga jënd xar. Ma ne ko gë dof, lii bëri na de. Mu ne ma dama nga jënd xar, xoolal looy def. Yaa may dégg? Kooku bu ñu nee Ada Fass nii, Ada Fass, damay ne da ngeen di waxu leen dëgg, damay bañ a jaar fu bon daal, waxu leen dëgg. Booy bi champion la te day xam nañu ci démbam. Comprends nga? Pression nag bu mu ko yen du lu ma ne antanu ko de, mooy moo koy sonal.
Dafa diis.
Dafa diis. Ah, dafa yenu pression. Ah, lu toll ni Ndakaaru, comprends nga, nga nekk xale bu ndaw, ñu yen la ko. Loolu xam nga boo waxee rek dëkk bi day yëngu, moo tax mu wax lii rek dëkk bi yëngu. Mu ngi noonu.
Coow li bëri na.
Trop trop, mais.
Làmb ji daal moom bàyyiwu leen ko moom fekk roi des arènes bi ñëw.
Waaw, bu ma indilee moom moo xam ne baax li ngay wax. Ma mbër ma ree boo indilee roi des arènes ma ree bàyyil, maa la ko wax man Zap.
Ayca.
Sa défenseur bi.
Ayca.
Waaw.
Kaddu yi am na solo Zap, mi ngi noonu nag, waaye yaakaar naa ne moom duñ fi toog rek ba jug te duñu wax tamit sa diggante ki nga xamante ne Bass Thioung. Yaa ngi koy junj léegi rek ci biir wax ji, mooy kóllëre bi nga xamante ne sekk ngeen ko ak boole bi leen suñu borom boole, ba nga xamante ne saa su nekk rek fépp fu ñu gis Bass Thioung, dinañ gis ki nga xamante ne moom mooy Zap si wetam. Zap, tey boo ñu doon ñëwaatal si sa diggante ak Bass Thioung, yaa ngi koy wax léegi, Yàlla boole na leen ba nga am doom tuddee ko yooyu yëpp.
Waaw, àdduna amul solo. Waaw, Bass day doomu Ndakaaru, may doomu Ndakaaru, juddoo aslem bii foye Fass. Bass moom laa waxal de, waxuma man de. Foye Fass dafay Fass lu bëri. Bass mun naa ne sax, Bass mun naa ne côté Fass bi nii la juddoo, la yaroo. Aslem ko ñoom la da doon dem di xam nga di fa fanaan ak yooyu noonu, mais lu bëri fii la ko defee, ndax fii la jàngee aar côté bii.
Comprends nga? Mu jàngee école franco arabe bi, ñu doon génn Fass di dem di babee foofu. Xam nga mafia bi, xam nga dañuy xamante, dajaloo, nekk ay do boy town, comprends nga, xamante, miinante. Looloo indi sama relation ak Bass. Du question ay showbiz de, déedéet. Maanaam waaw, bu may dëgër bopp nag di nekk fii xeex ak xuloo rek laa xamante ak Bass. Di dem babi ba yenn saa yi coow lu bëri ma tas babi bi. Bass ci lañ xamante maanaam moom mu ne ma gaan yow bàyyi xeex bàyyi xuloo noonu. Bu ñu retrouvaille bu mu amee mu ne ma Zap ba bàyyi nga coow, ma ne ko waaw, loolu laa ko, loolu la ma njëkk a laajte. Ma ne ko waaw, bàyyi naa. Man sama diggante ak moom maanaam du ay original la, du ay faux. Mu nekk brother boo xam ne dafa am cër bu ma jox, dafa am respect bu ma jox, te moom laa ko delloo ba mu jeex. Moom xam na loolu waaw.
Tey doom ak ni mu fooree, nga am ay mbokk, am ñeneen xarit, yeneen ñoo xamante ne xam nga leen. Tey lan nga gis ci Bass Thioung ba jur sa doom tufli si noppam ne Bass Thioung laa koy tuddee?
Waaw, loolu nag waaw, sama xol laa ko tibbee daal. Ndax Bass sama ànd ak moom damaa gis ne ci côté man gënuma ko dëggu, moo ma gën a dëggu. Waaw, dafa maa gën a dëggu. Ma xam ne kii man kii est-ce que man dama ne man Bass ban genre nit la, parce que day bàyyi lu bëri, bàyyi ñu bëri ne ma Zap léeg-léeg lii defal ma lii, yow yaa moom lii, yaa def lii, yaa def lii. Nga nit bu la cëralee loolu, comprends nga, nekk xale bu ndaw mu lay way fu muy dem clip ak fu muy dem Casamance ak fépp, Gambie, bitim réew lañ génnagul, ndax Ndakaaru Njaay moom 14 régions yi ak xaw ma ñaata régions yi fépp dem nañ fa. Maanaam moom fu muy dem te muy jiital ne ma Zap nii ak nii ak nii, doon gérer sinabam di ko jàppale di ko maanaam moom ñuy xam nga ñuy dund dëgg ba tey samay rakk ñëw ma xajal leen. Xam nga loolu noonu dafa rafet. Bas nekk nit ku reconnaissant, bu ñu demee ñu yëkkati xaaj bu tal di ma ko jox, comprends nga, maanaam gore sama diggante ak moom. Moo tax ba mu yàlla dafa dogal sama jabar am fu mu toll rek, ma xool xam ne lii basa ko moom. Xam nga nit moom booy def dara te man lakkat laa quoi, dama tricher, man dafa am lu ne ci man. Mu nit boo ma wanee ngor dama lay delloo. Bas won ma mbëggeel, won ma cofeel, ba pare won ma sincérité. Moo tax ma am doom delloo ko njukkal. Mais maanaam loolu tur bi bett na ko trop. Nee na ma bu ma wooyee téléphone ne ma Zap, ba ma ko dama ko ni ko woo ne ko soxna si mi ngi hôpital affaire noonu. Mu ne ma ah, est-ce que du ma ñëw? Ma ne ko noonu jaru ko, déplacement bi dama lay sonal. Mu ne ma foo nekk? Mu ne maay ñëw. Mu ñëw am lu diis lu ma jox, lu wow koŋ lu ma jox, loo xam ne saa yi loolu kay saa yi ñëw ma ko sama téléphone.
Loolu rek soxna si mbaadu demaat.
Loolu moo Ma ne ko loolu rek ngént na bés bi. Mu ne ma am yóbbu ko hôpital. Ma ne ko ah, mu ne ma sa bés lii dafa bëri. Mu ne ma demal rek, xam nga loo fay fekk noonu. Ma ne ma ñu lijjante ko ba affaire yi kii, man de ko soxna si mucc na, am na doom bu góor ak yow noonu. Waxuma ko dama la koy tuddee de. Mu ne ma nag da ngay jàpp, da ngay tudd. Ma ne ko waaw, parce que xam nga rek. Mu ne ma sa foo toll? Ma ne ko waaye toll ma fenn. Mu ne ma est-ce que xam nga ne sa tur ëpp na sa jëmm? Mu ne waaw. Mu ne ma sa doom ji da nga ko war a tudd de Zap. Mu ne ma ne ko waaw. Moom nag moom ma njëkk a xabtal. Mu ne ma 1 million ngi fi ak benn nag boo xam ne maa la koy jox. Ci laa ne sa waay doom bi ma gën a confirmer ne Bass tur bi du ci rëcc. Ma ne kii tur bi moo ko moom, parce que nit koo xam ne saa yi bu dul dara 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 dara, ñu yëkkati ay 500 000 di la ko may. Parce que bu ñu demee ay Gambie ñëw dem ay yenu kii def benn tournée bu ndaw rek, bu ñu ñëwee 500 000 la yëkkati may ma, loo xam ne ñu ma koy wax nag du bëri. Bas ay samay matériel yu bëri, ay caméra lu ne jëndal na ma ko, téléphone 12 ma yoroon moo ko jënd, dama ko fàtte si taxi nag, moo ko jënd lépp lépp moo ko jënd. Yaa may dégg, am na amul solo daal, lu may defar dafa bëri de.
Su ma la déggee, Bass melul ne artistes yi nga xamante ne dañuy nekk ak seen ay employé te duñ gis seen bopp ci moom, wala balaa ñu leen di may rek ñu sonn.
Waaw, déggoo ma ne la sama bu may 1 million ku artiste bi yëkkati 1 million di ko may benn booyam nii.
Ci artiste bu ndaw.
Waaw, ci artiste bu ndaw, nekkatu artiste bu ndaw de, maa bañ. Parce que instant yi moom moo téye game bi.
Au sommet.
Wuu, loolu dafa xeere saa yi. Ba sénégalais la, ba c'est un grand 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 sénégalais. Un vrai sénégalais mooy Bass.
Léegi dañuy génn nag si tagg Bass beeg yooyu noonu yëpp, lu am solo la. Waaye nag dañuy dugg ci li nga xamante ne nag ginnaaw ba Bass sa xarit la. Dégg nga coow li nga xamante ne temps yi moo ko topp ci digganteem ak soxnaam soosu di Jaara. Mun ta ñàkk nag ñu wax si, yaakaar naa ne yow maîtriser nga Jaara. Tey balaa ñuy ñëw ci divorce bi ak li nga xamante ne jot naa am sax, loo ñuy wax si Jaara tey, yow mi fréquenté Bass, nekk ak moom?
Waaw, Jaara am na lu bëri moom ci mën a wax ci moom. Nag Jaara day jigéen bu baax. Jaara nag, balaa coow li di bëri, dama leen di wax ne waa Sénégal ñu xam ne Jaara jigéen la boo xam ne da doon sëy, te Yàlla moo tudd ne dañoo war a tas ñoom ñaar.
Sëy dagan na, tàggoo dagan na.
Waaw, mais Jaara da doon sëy. Jaara, ñun dañ doon dem ci kër gi mu ñuy toggal ceeb yi neex. Man moo xam nga moom, man moom ku mu lekk moom, fu mu lekk moom fa la may fekk. Ma Jaara lekk jee tax ma gën koo bëgg.
Déedéet kay, daa mën a joxe lekk.
Laa ilaaha illallaah. Kër Bas, man 20 heures taal naa sama moto, dem naa gaare naa, dugg naa toog fa sama kanam.
Kon fan yii yaa ngi jënd reer.
Fan yii maa ngi ci jëndum reer bu métti, dañoo delluwaat célibataire. Xam nga loolu dafa métti. Waaye Jaara suñu jabar jooju namm nañ ko, waaye aduna la nag. Ndax Jaara ñun xaaral ñu kon fii quoi. Waaw, moo Bas comprendre bëggoon nañ affaire yi, xam nga, saawan mbaawan, ñu juróom ñu beneen doom bu góor wala bu jigéen, comprendre nga, foofoo toj. Mais Yàlla lu mu xas ba lu mu bind, kenn mënu ci dara. Yàlla moo ne ñoom ñaar dañuy sëy am ñaari doom tas. Waaw, du ma ci blâmer Bas. Bas xam naa ne moom ku mën a téye jabar la, ndax Bas maanaam ginaar bi mu doon togg biir këram rek. Jaara ginaar yi mu doon togg, xam naa ne dépense mu fekkee ne fu ñu joxee dépensé, mais xam naa ne dépense bu doy moo ko doon togg. Ay dépense 50 000 togg ginaar yooyu de. Man xam naa ci dara, ndax boo lay teg ñëpp ñëw. Jaara këram gi neexoon, xumboon, namm nañ ko torop. Waaye àdduna rek ñu ngi muñ daal.
Mu mel ne divorce bi am na bu yàgg, mais ñu bëri xamuñu ko woon. Ñu bëri xëy na biñ ko gisee ci soirée Momo Dieng sax si lañ gën a confirmer li nga xamante ne moom mooy divorce bi. Tey qu'est-ce que ça te fait nga toog benn jour nii nii rek jàpp réseaux sociaux yi rek xool ñu ne la Bass ak Diarra divorcé nañ?
Waaw, ñun nag lu ñuy wax ci réseaux sociaux sax bëriwul, ndax Bass sax moom l'artiste moom bëggul loolu quoi. Man bokk naa ci, man défendre, déggoo ma ne la damay défendre Ada Fass, défendre Bass Thioung. Ku wax Bass Thioung loo xam ne waroo ko wax, damay dëll internet bi dal sa kaw. Comprends nga? Mais affaire mariage, affaire mbëggeel, ñoom ñaar c'est privé, ñoom ñaar ñoo ko sekkoon. Tey jii bu ñu demee ba tas, ma am na lu bëri loo xam ne du ma ko ci mën a wax. Mais man seen baaxaay ak dund bi nu mu neexee woon ci biir kër gi, sunu malax bi, comprends nga? Foofu laa waxee daal.
Mais Zap, est-ce que tamit doo ci dox tànku jàmm nag ginnaaw ba mbëggeel gaa ngi fa ba tey? Wax ndax gis nañ sortie bi nga xamante ne Jaara def na ko, biñ ko jëlee, bi ko waa Seneweb jëlee, suñu naataango yooyu doon ko wax laaj ci digganteem ak Bass, mu jëkkati ay kàddu seede yu rafet teg ko si Feeling Dakar plutôt, mu yëkkati ay kàddu seede yu rafet teg ko ci ki nga xamante ne moom mooy deru Bass, daal di koy seedeel kàddu yoo xamante ne macha Allah ñu bëri jàpp nañ ne sax diggante boobu daal mbëggeel gi dafa des ba tey.
Waaw, loolu am na, loolu am na. Tey jii Bass, le fait xam nga ñun ay nitam lañ. Bass ñun ay nitam, ay nit yu sori lañ ci moom. Tey jii Jaara, man moo ko téléphone waxtaan ak moom ci loolu noonu, du wàññil Bass dara. Man xam naa loolu. Barke Serigne Touba. Ma wax ba ma toog ak Bass ne ko Bass néeg néeg nii, Bass day toog déglu ma, day xam ne kilifa bu bàyyi njaboot ah mooy wax ak man, ndax ku ma jox cër la, te man am na cër boo xam ne jox naa ko trop, moo xam na loolu. Waaye moom le fait bugguma sax maanaam di dem ci moom ama di wax yenn wax yi ci moom, am naa kersa boobu quoi. Am naa kersa boobu ne ko Bass néeg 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 nii, mais moom xam na. Moom xam na ne samay copain am na yenn yoo xam ne da nga koy def du leen arrangé, mais du xam, du ñoom duñu xam nan lañ ma koy waxee.
Wax dara.
Comprends nga? Foofu lañ toll quoi. Mais man lépp lu ma mën a def laa la wax nii, ak lépp lu ma mën a wax, waaw, dinaa ko def.
Non, sénégalais yi si boppam sax ñoo sollicité, ñoom ñoo ñaan ne couple boobu dañoo bëgg Jaara ñëwaat ci ay loxo Bass. Loolu sénégalais yi ñoom ñoo pétition la boo xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko lancé, nee nañ bu ñu sañoon Jaara day ñëwaat ci dund Bass.
Dëgg la. Tey jii Bass, xam nga sénégalais yi dañu ko bëgg, sénégalais dañu ko bëgg, moo tax tey jii ñu boole ko bëgg ak soxnaam. Tey moom war na déglu sénégalais yi, ndax bu soxlaa sénégalais yi ñuy bàyyi lépp ñoo teewal ko. Sax xam nga fu may waxee? Moo tax sénégalais yi bu ñu nee mu jëlaat jabaram, moom war na xoolaat sénégalais yi ba jëlaat jabaram. Loolu c'est normal, loolu jarul sax ay nit di ci dugg di ci wax lu ñaaw yooyu noonu. Ñoom ñaar la. Bas maanaam téléphone am bu mu yëgee nii rek ne ko Jaara foo ne, mu ne ko maa ngi fii, mu ne ma ñëw dama la soxla. Ñoom ñaar ñu daje foo xam ne du seen kër sax, ñoom ñaar ñu daje privé foo xam ne ñoom ñaar la. Loolu xam nga loolu àdduna la. Loolu pour mu ñëwaat lu yomb la, du loo xam ne luy métti lay doon. Ñaar ñoo xam ne li ñu sëj ba tas la, pour ñu kiiwaat ko, pour ñu takkalawaat ko, du métti, du luy métti. Waaw, àdduna la, léppay jeex, waaye lépp mën na defarwaat. Maa la ko wax. Guerre mondiale sa laa la wax nii ci ay waxtaan la mujj. Waaw, te fii Sénégal la. Lu ndaw rek gaa dañ koy faram fàccee, bu ko ngandel, bu ko kii.
Waaw, mu ne di félicité Adamo, wax na ci lu nice. Adamo am na wax ju ma wax. Adamo na ko gars yi di bàyyi xel, na ko bàyyi di déglu. Du dof de. Adamo wax yu am solo lay wax ci àdduna. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Adamo day am na gars yi di ko xaw a jéppi nag di ay vidéo yu muy defee noonu, mais man xam nga du ma seetaan yooyu. Mais man yu muy wax maanaam yu baax yi, su ma ko rombee mu wax ju muy commencé wax di wax ju nice, damay taxaw. Mais lu mu wax ci Jaara, lu mu wax ci Jaara léppam ci Jaara, te lu mu wax ci Bassung léppam ci Bassung, te moo ak Bassung xamante nañ bu baax a baax. Waaw, te lu mu wax noonu incha allah rabi dinañ ko jéem. Waaw.
Yàlla na leen si Yàlla may ndam. Donc tey ñi nga xamante ne yenn sites yi nga xamante ne bi Jaara demee soirée Momo Dieng, xëy nañ titré ne titré ko def ay gros titres comme si Jaara bu divorcé ak Bass amul droit dem si Momo Dieng dem baali, wala amul droit dem si beneen artiste dem féexal xolam. Man jàngat nga ci def?
Waaw, bu jàngat ma ci def mooy Bass bu tëgee, bu Jaara ñëwee, xanaa tool dina leen nem ah.
Ah, dina ne neem.
Waaw, sénégalais yi bëri wax, gars yi ñoom certains sénégalais dañu bëri wax de. Bëri wax mun na ama mun a duur, parce que dama ngay wax mu leer, mun na wax loo xam ne du seen cër. Pour am buzz rek tax na nga génn wax lu ne déedéet. Aduna viwu jàmbur ngay dugg ah, viwu jàmbur nit ki ci wax da ngay xam la ngay wax. Moom moo tax ku génn wax ci viwu jàmbur loo xam ne waroo ko wax, damay génn dal sa kaw. Surtout sakantuma ak Bass Thioung ak Ada Fass, ku leen laal ma dal sa kaw. Loolu c'est naturel. Loolu sama yoon new si. Tey jii Bass incha allah rabbi dina tëgg, mu ngi waajal, nañ dem Touba màggali ji ba ñëw, ñu ngi waajal gondolier virage all white bi, parce que dañuy faral di war di wa dóor ay ngoonal tout blanc bi. Am na ñoo xam ne all white bi xamuñu la, tout blanc bi kuy ñëw trop tout blanc ngay sol, te di ngeen gis Jaara incha allah sol lu blanc ñëw fa. Maa la ko wax.
Yaa wax lii.
Waaw, loolu comme ni ko gars yi di waxee, exclusivité.
Di nga tax Loolu nag di nga tax gars yi yëpp première soirée ba ñu dem fa wëri ji Jaara.
Loolu exclusivité la. Loolu maa leen ko wax, Sénégal waajal leen, bu ñu demee màggal ba ñëw, Bass day dóor tàkku sànn, mooy benn ngoonal soirée bu wow, tout blanc, te Jaara na def blanc am ñëw.
Ah.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, kontaan nañ bu baax a baax ci waxtaan bi nga xamante ne sekk nañ ko ak Zap borom Zap TV. Dañ koy bàyyi mu remercier ñi mu bëgg a remercier, su ko defee ñuy yëkkati jotaay bi.
Waaw.
Zap.
Noonu la demee. Ah, maa ngi bëggee nag waa Fass. Ah waaw, di bëggee sama waa koñ fii Brin bente ñee bi, di bëggee ñëpp sama booy ñu xam ne Zap moo gën a wax. Zap du wax loo xam ne nekkul ci Ada Fass. Man ak Ada Fass dañuy dégg, dañuy dégloonte, dañuy déggoo anything. Barki Serigne Touba, dañuy déggoo. Lépp lu ma wax ci Ada Fass xam naa ko, lépp lu ma wax lu baax ci Ada Fass xam naa ko, lu ma wax ci wax lu bon ci Ada Fass xam naa ko. Comprends nga? Di ko bëggee moom mbër, di ko ne dafa am nank gars yi di la bëgg nga nekk champion, nekk booy, bul teel a xam nga, bul teel a def affaire yooyu noonu. Toogal déglu say grand frère, nga xam ne ñun ñooy say grand frère. Booy def dara wooñu nañu dof lii laa bëgg a def, loo ci xalaat? Loolu dafa nice. Loolu man tey jii sax maanaam sama xol da ciy féex. Comprends nga? Di ko ne na def nank, xam ne aduna amul solo, dafa am ñu ne ci ginnaaw duñ koo bëgg. Te tey jii ñu bëri yu bëri ñoom ñu ngi commencé dañ ko xaw a merew ñu ko de, mais dañuy tiit ci lu ma wax nii, booy dañuy tiit de. Comprends nga? Di bëggee Ndakaaru bi, Sénégal, di ko bëggee Zap l'international mu ngi nii. Ah, di bëggee ñëpp, fan seeg noo fan seeg noonu yeeg ñëpp maa leen di bëggee, ndax man mooy loolu. Man la Zap TV day daw rek.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, kooku mooy Zap TV. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom itam ci disponibilité am ak ci accueil bi nga xamante ne am nañ ko fi. Di gërëm ñëpp, sant ñëpp, jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak ñeneen ñoo xam ne dinañ seek ak ñoom waxtaan. D'ici là mbokk yi, way leen di topp Medina TV ci programme yi, partager, abonné, like, su ko defee dara du leen ci suñu information d'ici et d'ailleurs. Waaye mbokk yi, balaa may jeexal dinaa si yokk rek kenn koo xamante ne moom tam miin nañ ko bu baax a baax, muy jàngkat bu mag di tàggkatu Serigne Touba, muy Baye Za Diop Xasida. Mu génnee nag single bu bees tàkk ci li nga xamante ne rek moom mooy màggal gi, di ci way maam daam maam borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Single bi nag mi ngi YouTube, dem leen ngeen seetaan ko, ndax wax na way na ci lu neex a neex a neex ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.